La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gàddu Maam Saliou Fall. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gàddu Maam Saliou Fall. La ilaha, la ilaha illallah. Cërum nit, cërum nit ku bëgg leen ba baay. Fa Yàlla cërale nit ci yàq ku bëgg faay. La ilaha illallah.
Waaw, fii mooy kër Sëriñ Gàdd Fall docteur. Sëñ Gàdd Fall moom sëñ Modou Anta Fall, sëñ Modou Anta moom Maam Saliou Fall. Xalifaam bu baax baa ngi ci biir, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Modou Anta di xalifa maamam, di xalifa baayam. Kër gi nag ndog yi nii rek lañ koy taxaw at mu jot. Ay nag yi yar la ñuy jënd, ay gileem yu baax, ndax kuy yóbbul borom Tuubaa da nga koy yóbbul lu nit mën a xool. Waaw, nii daal la ñuy def. Xam naa ne yéex ngaa ñëw sax, bari na yu bari yu jàll, waaye li nga fi fekk rek nga mën a jël. Waaye daal ñoo ngi ci kawam daal.
Wàccaay bi naka lay demee ak taalibe yi, nan la ñuy liggéeyee fii?
Fii nag moom macha Allah, taalibe yi moom sëñ bi da leen a yar yarin boo xam ni kërug Baay Faal la goo xam ne daanaka mën naa ni ñi ëpp ci mbooloo mi kenn sasu leen, seen yéene rek la ñuy ñëwee. Nag yi nga fi fekk yëpp ay dooley dongo yi la, te seen kaw plaisir bopp lañ koy indee. Daanaka kenn tegu leen dara. Ku mën nag def, ku mën ñaari nag def, ku mën gileem def, ku mën leneen def. Dongo yi fi nekk daal, góor ak jigéen. Waaw, gëstu na leen, xool jigéen ñi ci waañ wi, xool leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ci la nga war a nekk daal. Fii daal dongo yi kenn ku ne yaa ngi ci la nga war a nekk.
La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga Yaram. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gaddu Maam Saliou Fall. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall yàgga baax. La ilaha, la ilaha illallah. Doomi gaynde gaynde lay doon ku jógin na wooy. Serigne Modou Anta Fall yaa gore nga borom baax. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Cërung nit, cërung nite ku bëggulil ba fay fa Yàlla cërali nit ki yàq kat ma yëgu faala mi ne. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaanu moom. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. Serigne Modou Fall yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amin.
Ku ne amin yàlla.
Illa laay Faal. La ilaha illa laaw. La ilaha Faal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Fall illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Fall illallah.
Di Modou Mbenda Fall, di nuyu bu baax Serigne Assane Fall, xalifa maam Saliou Fall, di nuyu bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké ñi nga xam ne moo ñu boole yilif jaboote ñu ñun ñëpp. Ci foofu laay tàmbalee nag dugg ci biir kër Serigne Gàdd Fall docteur, di nuyu xalifaam bu baax bi mu fi bàyyi muy Serigne Modou Anta Fall. Su ma ko nuyoo nuyu naa njaboot gépp, di nuyu soxna Ami Gueye waajuram mi nga xam ni moo ñu yar ñun ñi, nekk jàmbaar li muy doon doon jigéen di mag, waaye teewul ndog yi saay bu teroo rek kenn du ko ëpp addiya. Waaw, ba bii ci mujj nii di nuyu Serigne Jili Fall bu baax a baax a baax, di nuyu soxna Adama Fall, di nuyu sëñ Maniru ak Serigne Fallou Fall ak mboolem njabootu sëñ Gàdd, ndax ku lim juum. Di nuyu doomu baay yi itam soxna Bintu Fall ak maam Sey Fall ak ñoom ñëpp, soxna sëñ Tafa, di nuyu sëñ Tafa mi ci kër gi. Mënuma leen lim ñëpp waaye dama ciy tànn ay jëwriñ rek, bu ma ko nuyoo nuyu naa ñi ci des. Kon mboolem njabootu sëñ Gàdd ñoo ngi leen di ziar te di leen nuyu, di nuyu baax soxna Fall.
Voilà, ndax mën nga dellusiwaat ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal rawatina ci weeru koor bi fii ci kër gi?
Waaw, taxawaay yi nag booñ ci laajee dinañ ci sawar, ndax am na luñ ci fekke donte ay tuut tànk lañ. Du weesuwul lu dul taxawaayu Pastef, ndax nit ki moom boo bëggee xam nu mu mel nee ko ku la yar. Ñun nag jëmmi borom kër gii muy Serigne Gàdd Fall docteur, di doomi Serigne Modou Anta, sëñ Modou Anta moom maam Saliou dafa jëloon ndog yi def ko mu di liggéeyam, fooyewu ko ci lenn, jëloon ko jëlin boo xam ni ku dib taalibe rek loo góorgóorlu góorgóorlu mënoo seen sëñ Gàdd Fall. Ndax ndog yi bu musaan di waaj di ñëw, li muy njëkk a def mooy duy magasin yi ci kër gi ba mu fees ay ceeb ak diwlin ak suukar ak mboolem li ñuy soxla ci alali boppam. Daanañ faral di wax it nag ne dinaa soññee waaye du ma xaare. Képp koo xam ne ndog yi jege si na dinaa la soññ bu ma la mënee soññ, waaye ku ñëw da nga ma ci fekk, ku dem ba ma ci. Kon doxin bi ñuy dox moom mooy doxinu Pastef rek bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Saliou Gàdd yare, musta sas kenn, musta sonal kenn. Waaye daal li ñuy def mooy lu ñu am ak lu ñu man su weer wi teroo, taalibe bu nekk xam nga li la war ci kër gi. Li ëpp ci dongo yi kenn du leen sas, am na ñu mën nag di ko def, am ñu mën ay nag di ko def, am ñu mën gileem di ko def, am ñu mën lu ëpp loolu di ko def. Kon yooyu dongo jaruñoo sas. Yaakaar naa am nañ ci gétt gi ma wan la, te mboolem li fi nekk Pastef dongo yi la. Dañuy ñaanal ki mu fi bàyyi mu yàgg fi lool te yàgg koo taxaw.
Ñu gis taxawaay bu am solo bi, bëggoon nañ nga yëkkati kàddu jëmale ci taalibe bu dëggal naka la war a mel.
Waaw, xam naa dinañ ci tuuti sax, waaye mën nañ ci wax ay quelques mandarga rek, ndax taalibe bu dëggal bu ne xam nga sa bopp, ndax géej noo ca sóoboo noonu nga cay tooyee. Am naa yaakaar ne taalibe moom bu dëggalee fu mu woo kilifaam mu fekk ko fa. Loolu rek doy na nit ki natt ci boppam. Képp koy nekk ci tiit baa njàqare di woo sab sëriñ te mënoo koo gis, xoolaatal sa bopp. Waaye fii ci kër gi nag taalibe yi fi nekk, mboolem taalibe yi Pastef laa gis ci ñoom, ndax sëriñ bi da daan bañ yére bu tilim, da daan bañ taxawaay bu setut, ba tax na loolu moo continué di nekk ci kër gi. Gis nga ñu ay Baay Faal lañ, Seex Ibra lañ yaakaar àdduna ak alaaxira, waaye gisoo ñu ci ñun ci yenn yi, waaye taxul nag ñu ne ña koy def nangam ak nangam, ñoo kenn ku ne ak sa lug. Waaye sëñ bi daal daanañu wax ne nañuy set tey service.
Waaw, loolu daal bokkoon na ci lim ñuy daan sant. Lu am solo, ñëpp a ciy gis seen bopp, ndax tey daral goo dem la fa baax Baye Fall yi jënd nañ ko. Weeru koor li ci Baye Fall yi di dugal, muy moo xam ci côté marché bi, ca glace ga, ca mburu ma, ndax lépp lu baax lu nit di jëfandikoo, Baye Fall yi jàpp nañ ni yenu ko yóbbu ko kër Borom Tuubaa rek mooy dëgg. Nañ koy séddalee nag, waa kër Borom Tuubaa yi ñoo ñu ko gën a xam, te xam nañ kenn ku nekk lay ci sa wàll. Ñun daal ba ñu ko defaree ba toppatoo ko ba yóbbu ko, noppi nañ ci. Waaye nag économiquement, nu nga ne noo ko waxee?
Koom-koom.
Koom-koom moomu, yaakaar naa li ci Baye Fall di dugal moom, kenn du ko dugal ci at mi.
Macha Allah.
Waaw, muy ca nag ya, muy ca pompiteer ba, soble ba, ñëpp ciy gis seen bopp. Waaw, ba ci dem ak dikk bi, ndax fii ba Europe fu Baye Fall nekk te mën a ñëw da ngay ñëw, te kenn ku ci nekk dencaloo dara suba, li nga am lépp da nga koy def ci koor gi.
Ay ndaw ngeen, nu ngeen organiser fii ci biir kër gi, ci daayira bi, wàllu toog yéen, nu ngeen taxawaay, yéen góor ñi, taxawaay bi ngeen taxaw ak soxna yi ci waañ bi?
Taxawaay bi ñuy def ci biir kër gi ak ni ñu organisé woo mooy bu ñu xëyee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dañuy dem ca xolli ma, xolli raxas, xolli raxas. Suñuy dugg ci waañ wet la jigéen ñi man muy seen technique bi ñuy def ngir togg ya saf te neex, nañ leen koy bàyyee lii doole nag góor ñi ne ca. Noonu la ñuy doxee. Di profité nag di sant bu baax ñi bokkal télé bi ak yoon wi, ndax dañ ci am ñu bëree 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 bëri seeni xol dañoo sopp Cheikh Ibrahima Fall. Suñu seenee Baye Fall balaa mu agsi ci ñoom droité nañ ngir may ko mu jàll, duñ ko sonal. Léeg-léeg nag nga dajeeg ñoo xam ni donte bëriwul, day mel ne dañuy xëccante ak ñun yoon wi. Ñu leen di xamal ni xëccante wuñ kenn ak yoon wi te jaay ñu kenn doole. Dañuy ànd ñun ñëpp di liggéeyal ki nga xam ni ku di murit boo jariñoo moom moo tax nga jariñu, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon képp ku ñu seen ñu yenu di sikar, yenu lu tàng di wax di dem, dafa xaw a metti. Nañ ñuy may ngir Yàlla te xam ni diggante bi ngay freiné ak bi ñu lay romb boo xool matul une minute. Waaye léeg-léeg ay xëccoo am ci, waaye li ëpp ci nit ñi nag comprendre nañ Baye Fall yi. Rarement la ñuy gis ñi nga xam ne léeg-léeg ñu xaw ñoo gàllankoor tuuti, te yooyu day indi ay jafe-jafe. Te ab samba booy bu bokkul ci biir kuréelu Baye Fall gi sax mën naa ñëw yàqal la baa mu gaañ la, ndax sëriñ bi dañu ñu ndogu yi ngeen di yenu di ko yóbbu, ñu woor ngeen koy yot te ñu woor ngeen di dajal. Te waa kër sëñ Gàdd Fall kenn jiituwu leen ci koor. Sëñ bi daana gàttanu weeru koor 8 fan, gunge ko 8 fan, te ba léegi ak njabootam ci lañ ne. Ñi ëpp ci suñuy Baye Fall dañuy woor. Kon nañu xame Woor ak julli ak yóbbu ndogu.
Boole woor ak togg.
Waa kër sëñ Gàdd Fall ñu ci ëpp ña nga ca loola. Du ma ne ñëpp, waaye ñi ci ëpp ña nga ca loola. Njabootam moom ñëpp a koy def. Ñi mu jaboote meññ leen ñuy deretam, amul ko ci ñemee wan ginnaaw loolee. Waaye ci biir taalibe yi ñu ci ëpp laa wax, dañuy julli, dañuy woor. Julli ak woor nag taxul nga gën a doon Baye Fall ko julliwul wóorul. Sa suwaa la yaa koy def. Waaye nag daal bénéfice la, noonu lañu ko sëñ bi daan waxee. Daana ma wax Xaadim, benn bénéfice ak ñaari bénéfice lu gën? Ma ne ko ñaar. Mu ne ma ku mën di jullee ko woor booleeg sa yoonu Baye Fall, jëlal nga def fa.
Macha Allah, yéen kàddu yi soññee ngay jeexalee.
Takk der yi, takk der yi.
Waaw, kàddu yi soññee yi nga xam ni maa ngi ko ciy softal mooy damay santaat bu baax dongo yi ñu bokkal kër gi, ndax dañoo boole suñuy pas-pas, boole suñuy xol doon benn. Kenn ku ne ak fan la yare, ñii Ndakaaru, ñii Louga, ñii feneen, ñii fu baree bari. Waaye bu ñu delsee ba ci kër gi day mel ne benn nit moo ñu yar. Loolu day wane ak déggoo. Waa kër sëñ Gàdd Fall kenn mësut a dégg ci ñoom coow. Su ma leen santee ba pare, maa ngi sant jigéen ñi ci waañ wi bu baax a baax a baax. Di santaat suñu xalifa bu tedd bi muy Serigne Modou Anta Fall, amuñu fayam. Jàppale nañ ci zaahir, jàppale nañu ci baatin, te lépp lu mu am mi ngi koy def ci weeru koor gi. Amul dongo bu ko mën ci ndogu yi, moonu mën wan ñu yoon wi. Suñu santee ba pare foofa nag, dañuy santaat homme de tenue yi nga xam ni ñi ngi dajeeg ñoom ci kaw yoon bi, ñu am respect ci Baye Fall yi leen. Jox nañ ñu cër, jox nañ ñu war ma. Lépp loo xam ne nar na noo xatal ba buñ fekkee ni gis nañ ko rek, danañ ñu ko xalal. Kon ñoom ñu ngi ci biir liggéey bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Tout tànk yi, ndax man mii wax ndaw laa, am na ñoo mag ci kër gi. Li ma xam ci pastéefam daal mooy ab sang la woon boo xam ne daawut sase, dana soññee waaye du sase. Musul ni kenn sas naa la nangam wala indil ma nangam. Ràññee woon nañ ci jëmmam ja, bu ñu woree ci ëllëg sa moom ma ngay waajal koorug déwén ci dooley boppam. Waaw, magasin bi ci ginnaaw clinique bi dafi daanañ ci li ñu seetlu, daañu fi def ay bërigoy diwlin, dégg nga, daanu ko bërëngloo ñun fere yi nekk ci biir kër gi, dégg nga. Lépp luy xéewal rek daana ko fa commencé di ko denc, buñ nee buñ ko koritee ba ci ëllëg sa jëm déwén. Waaw, Yàlla dogal nag Ñun ñi nga xam ne nooy waa gétt gi, dégg nga, di ay dongaam, di rakki Mor Diouf Baye Fall. Cheikh Mor nekku fi, bu newoon, bu fi newoon amaana du ma jël kàddu. Mu dimbaleel ñu boppam moom Saliou Gade. Waaw, def nu na ko soob, nu topp ci paseefam, musuñoo sas dara, dégg nga. Waaye nun nooy sasool suñu bopp. Suñu fii ñëw daal, li ma mën a wax ci tënk mooy dañuy boole suñuy déem ak suñuy dërëm, lépp lu nu am ak lu nu amut ak suñu paseef, ñëw jébbal ko sëriñ bi ak ànd ak moom ci waar wi ak mboolem dongo yi nag.